Kon ci loolu ba léegi rek, ngir ñu wéyal, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko suñu wayjur, suñu sëriñ, Sëriñ Salih Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom mi nga xam ne benn ci ñetti kuréel yooyu Oustaz Sëriñ Mbacke Abdourahmane doon wax ci ne ci la kër gi tënku, muy li ñuy wax alhayatu shar'iyya, muy kuréel gi nga xam ne mooy yoonal lépp lu jëm ci doxin wi. Sëriñ Salih mi moo ko jiite, moo boroom xam-xam yi mu ko àndal ak kilifa yi. Kon moom la ñuy jox kàddu gi, Sëriñ Salih Sëriñ Mourtada, ci mu yëkkati kàddu ci loolu, ñu doog a wéyal insha allahu taala. Ba tey ñuy sant ci délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Sëriñ Cheikh Mbacke Omar mi ngi fi teew, Sëriñ Mouhamad Lamine Diouf Hizbu Tarxiya ñëw na ànd ak télévision Al Mouridiya, ñu teewal fi waa Hizbu Tarxiya. Sëriñ Sène, Sëriñ Seyni Dieng mook Sëriñ Modou Mbacke Lo ñëw nañ ànd ak ay délégué yu bokk ci délégué marché yi. Sëriñ Moussa Mbaye commerçant moom it ñëw na ànd ak mbokki commerçant yi, ñu teewal fi kuréelu commerçant yépp ak yeneen délégation yi ci topp rek. Xam naa danañ wéyal bu soob Yàlla ñi nga xam ne ñoo fi teew bu kàddu gi dellusee. Xam naa kon ñu jox kàddu gi rek Sëriñ Salih Mbacke mu Sëriñ Murtada mu yëkkati ay kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooleem ñi fi teew, ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Sëriñ Montaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal sunu borom mu sàmmal ñu ko, dëgëral ñu ko, may ko wér ak jàmm, may ko dëppale ko, defal ko tawfeex ba mbooleem semb yi nga xam ne sembal na ko Sëriñ Tuubaa, sembal ko Islaam, mu man ko àggale ñu ànd ko moom. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñu ngi nuyu itam waa Touba ca kanam ci njiitul Sëriñ Habib Mbacké ak Sëriñ Abdul Fatah Gueye ak Sëriñ Abdul Ahad Habib ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale, di leen wax sunu mbégte ak sunu cant ci ñoom, ci ni nga xam ne ñoom lañ yore Touba ca kanam. Ndax ku nekk xam na ne biñ ko yore yàggul, waaye ci diir bu gàtt boobu réalisé nañ fi réalisation yoo xam ne ni yeneen organisation am na fi ba judd na fi ba jóge fi te deful fukkeelu lenn ci loolu ñu def. Loolu nag li leen ko may mooy organisation bu rafet ak fexe ba nit ñu wóolu leen ci li ñu leen di jox, ñu xam fi ñu koy def di ko gis. Kon loolu ñoom ñu ngi leen di ndokkee ci loolu, leen sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ni teew nañ ci jotaayu tey bi, ànd ak ñun liggéey bi. Ma ci tudd nag ñi nga xam ne ñooy moom lañ bokkal nekk ci këru asaka yi, këru asaka yi nga xam ne Yàlla baaxee nañu bañ bokk ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di fàttali mboolem mi rek ne zakat, man asaka ab ponk la ci lislaam boo xam ne sunu borom moo ko farataal ci jullit yi, maanaam moo farataal ci ñi man ñu génnee dara ci seeni alal jàppale ko ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Moom ci boppam itam moo wax ñu ko war a jox, muy juróom-ñett ñoo xam ne tudd na leen ci alxuraan: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum fi riqaabi wal ghaarimin fi sabilillah. Sunu borom ci boppam moo leen tudd juróom-ñett ñooñu, war ne ñoom ñoo war a lekk asaka. Buñ xoolee nag bi lislaam, jamono yi nga xam ne ni lislaam mooy àtte ci àdduna bi, bo loolu lislaam yemut yoona ko rek, waaye dafa wutoon ab kuréel boo xam ne ni ñoo daan dox di jëli asaka ci ñi ko war a joxe. Ñooñu ñoo doon ñetteelu ci ñoo ñett juróom-ñett yi mu tudd, ñetteel ba ñu ñuy tuddi al-aamiluuna alayha. Ñooñu doon seen liggéey mooy ñuy dem ci ñi war a joxe asaka, seet lañ war a joxe, ñu ko génnee, ñu koy dajale fi béréb di ko jox ñu ko war a jox. Touba ci kanam taxawal ko, dafa mel ne daa dellu dundalaat sunna soosu, fexe ba lu amoon solo loolu nga xam ne amoon na ci lislaam, muy ñoo xam dañoo féetewoo di jëli asaka di ko jox ñu ko war a jox, mu fexe ba delloosi ko ci këru asaka yi nga xam ne moo am tey. Kon ñoom dafa mel ne seen liggéey mooy liggéey al-aamiluuna alayha boobu nga xam sunu borom tuddoon na ko ci alxuraan. Li ma tax xam nag mooy Sénégal moom naka jekk nit ñi ñu ngi génne asaka, waaye li jafe-jafe bi ci am.
Mooy dañ ko daawul séddale nañ ko war a dañ ko war a séddale. Ba gis nañ ne asaka li waroon jariñ dëgg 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 ci fexe ba dindi coono yi ñi nga xam ne yoruñu dara, ak itam différence bi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk, mu fexe ba loolu dañ. Mel na ne asaka ci yoon gi ñu koy génnee ak ni ñu ko doon joxee mënu woon a sottal loolu, te loolu bokkoon na ci ahdaaf yi nga xam ne nii moom moo taxoon ñu suñu borom santaane asaka. Kon nag dafa mel ni kër gi nga xam ne moom la tudde këru asaka tey, dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax lii liggéeyam dëgg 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 mooy fexe ba loolu mën a am. Ci loolu kon ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu ay membre ci këru asaka yi, ñu ngi leen di wax ne sunu mission bi ñu sant mënta yomb, ndax lim ëpp solo il faut que ñu taxaw ba nit ñi xam lan mooy asaka. Fàttali itam ak ponk la ci lislaam boo xam ne nii ci moom lañ mën a fexe ba jële fi différence bi am ci diggante way ñàkk yi ak ñi nga xam ne nii dañoo seen jox seen ginnaaw. Ci lañ mën a fexe itam ak bokkoo ak bëggante maanaam ci mën a am ci tabaxaatul umma. Ci lañ mën a fexe ba itam ñun ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ dundal rek ponk bu mag boobu nga xam ne suñu borom moo ko santaane, mu bokk ponk islam yi. Te itam mu doonoon ponk bu am solo boo xam ne moo fexoon ba liñ naan adala ijtimaaiya mën a am ci société bi. Kon maa ngi woote ci kaw minbar bi ma nekk, mbooleem jullit yi, rawatina taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun ci fexe ba projet bii nga xam ne moom la ñu denk tamit bu dis a dis, ñu fexe ba sottal ko. Te mën naa ne projet bi kat bokk na ci yi gën a am solo tey jii nga xam ne yoonu murid ñu ngi koy taxawal, ndax li ko tax a jóg dëgg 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 mooy jàppale ñi nga xam ne amuñu doole, fexe ba dimbali leen, taxaw ci seen wet, fexe ba itam ponk bi nga xam ne ponk bu lislaam la. Te ku nekk xam na ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moom rek lañ mas a gis ponk boo xam ni ay nit taxaw nañ bañ ko, ñu jël ngànnaay xeex ak ñoom ba dellu si leen. Kon dañ lay wane ne loolu ponk la bu am solo ci islaam. Kon nag maa ngi woo mbokk taalibe yëpp ñu gën a jàpp ci këru asaka yi, ñu xam ne lii mission la boo xam ne am na ñu ko denk, waaye nag bépp taalibe, bépp murid, bépp jullit am nga ci sa wàll, ndax fexe ba ñàkk jóge fi, nit ñi ku nekk nekk mbokk ak sa morom, loolu yaakaar naa mission la boo xam ne mission jullit yëpp la. Kon ñu ngi ci woo di ak tënk suñu wax rek ci aaya bi nga xam ne Alxuraan moo ko waxoon ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin allazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kaazimina al ghayza wal 'afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu xam ne kon liggéey baa ngi nii tàmbali na tey, waaye dafa tàmbali rek, ci kanam la lépp nag, na ñëpp jàpp, ku nekk ñëpp jàppee rek incha allah dañ ko mën a àggal fi ñu ko mën a àggal incha allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Saalix Mbàkke mu Cheikh Mourtada.